Absolument.
Na ko utiliser si Khalifa Sall, na ko utiliser si Karim Wade. Ba pare moom du bokk. Parce que amu ci droit.
Parce que aussi dafa am solo trop aussi. Li ñuy wax, ñu jeunesse bi xam ne yàq bi, parce que dem nañ ba Sénégal, ñuy gis ñu taal kër ay dajongo, ñu taal otoom, ñenn ñi dem taal fële. Maanaam fayantoo boobu aussi mën na jur jéye ci réew mi. Mais comme sorte de crise aussi, yéen a ngi proposé que ñu toogaat waxtaan sur autour d'une table. Mais loolu aussi, bu ñu koy wax aussi, yaakaar naa ne war nañ jiital dëgg ci yenn yi. Parce que Ousmane Sonko tamit, c'est pas n'importe qui dans ce pays. Léegi nag, bu fekkee ne tey jii mën nañu waxtaan sans aussi convoquer ici décision de juge bi ci mbir mi aussi, dana xaw a doy waar. Parce que loolu moo lay wan ne mën nañu waxtaan te Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Est-ce que loolu mën na nekk ci Sénégal aussi?
Mass.
Parce que yaa ko wax léegi, nañu dindi blocus bi, nañu waxtaan pour dellu ci décision de justice bi aussi. Est-ce que loolu mën na nekk ci état de droit?
Xam nga Mass, man wax naa loolu, wax loolu, wax naa ko ci sama tàmbali ma. Décision de justice du alxuraan, du bible. Yaa ngi dégg? Fii alxuraan, ñun bokk ay jullit, alxuraan lañ mënta effacer. Fii lu fi nit def mën nañ ko dindi. Man débat boobu du ma ci duggati. Li may wax mooy ci dialogue bi laa bëgg mon frère Mbow ñu waxtaan ci tuuti, parce que ñun mënuñoo dem ci dialogue bi. Ñun, Ousmane Sonko bu demoon ci dialogue bi, man maa koy njëkk a bàyyi, man Imam Dramé.
Ah bon?
Waaw, ci condition yi, yow nan la ñuy jàppee sa parti, cadre yëpp ñu jàpp leen, traqué leen, jàpp leen. Yow wax nga ni léegi Diomaye Faye kii la, nu mu tuddati?
Détenu politique.
Détenu politique la. Te mooy sunu numéro 2 wu parti. Barthélémy Dias mooy seen numéro 2, jàppuñu ko. Kon ñun mënuñoo dem ci dialogue boobu. Ñu naxante dialogue bala nga ciy dem, ki ngay dialogual da lay may foo yàkkee sa nàkk. Mais mënoo di traquer nit ñi, di jàpp ñëpp, cadre bu bokk Pastef nga fekk ko këram jàpp ko, ba léegi waxu loo koy jàppee, dañu woo ci dialogue, demuñu ci. Loolu faut mu leer. Yaa ngi dégg? Kon débat boobu ñun dañ cee dem ak responsabilité. Ña ca dem, ku mel ni Khalifa Sall, man je le respecte beaucoup. Bi mu génnee discours am, man maa njëkk a génn. Tàgguma kenn ni man rafetlu naa discours bi Khalifa Sall def.
Absolument.
Discours bu responsable. Yaa ngi dégg? Kon ñun amuñu problème boobu. Mais ñun li dal Khalifa Sall ba mu mën a dem ci dialogue bi daluñu, te jàpp naa ne bu leen daloo nit du ngeen ca dem. Parce que fii bu ñu naxante, benn parti lañ singili di leen jàpp. Loolu mooy dëgg. Jàpp opposition bi, ñëpp a ngi tourné, dooruñu leen ay lacrymogène. Ousmane Sonko mooy def fu mu génn ñu door koy lacrymogène, jàpp ay nitam. Ku ànd ak moom ñu tam la dëmm. Lii mooy dëgg. Kon ñun li tax demuñu ci, jël nañ ci suñu responsabilité te regretté wuñ ci dara. Mu des réew mi dafa toll foo xam ni bu dee dañoo bëgg indi solution, nañu dem ci essentiel. Tey jàmmi réew mi nekkul ci benn loxo. Loxo bu ñuy wax Macky Sall ci la nekk. Moom moo mën a jóg def déclaration boo xam ne day rassurer peuple bi. Teg ay actes yoo xam ni waree na ni dina rassurer peuple bi. Le peuple sénégalais, loo mën a wax, peuple bu am tolérance la. Loolu mooy dëgg. Boo seetloo même ñoom, bu ñu demee ci manifestation yi, bu ñu demee ba jekku force de l'ordre yi, da ngay gis ni ñu ci bari bokk dañ leen di jiital, bàyyi leen ñu dem. Mais loolu dama koy saluer, parce que situation bi réew mi nekk, képp ku bëgg réew mi tey wax ngir Sénégal, da nga koy regretter.
Les nervis.
Mais gis nga singili bi am ni ci réew mi, dafa ëpp.
Absolument.
Nañ wax loolu te bàyyi caaxaan, parce que 2 at ñu ngi caaxaan ba bëgg a taal réew mi. Yaa ngi dégg? Ñun mënuñoo dem dialogue ci condition yi. Ndax Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk? Man dama gëm ni réew mi mënoo fee organiser élection yu Ousmane Sonko bokkul. Yaa ngi dégg? Dialogue bi am na fa ñoo xam ne ay mag lañ, comme ni nga ko waxee, mais ñooñu seeni wax moo taal réew mi.
Ah bon?
Waaw, baal ma leeral la ko. Khalifa Sall génn naa ko ci. Bamba Dièye génn naa ko ci. Mais ku mel ni Ahmed Khalifa Niass, di nga toog ci réew mi, fi réew mi toll, ñu nekk ci crise bi, nga naan président gëmmal dóor. Kon bu réew mi tàkkee yaa ko taal, bu ñu naxante. Yaa ngi dégg? Je suis désolé, ku mel ni Ahmed Khalifa Niass toog ci situation bi réew mi toll, nit ñi di wut solution, nga toog naan gëmmal dóor. Ana moom mi doon wax Macky Sall gëmmal dóor? Gis nga Macky Sall, man Imam Dramé, man maay wax ak yow, te xam nga ni man du ma waxantu, lu ma wax loolu laa gëm. Fii kenn dencalu la fi dara, kenn parewu fi tamit pour rendi la. Man de du ma ko nangu. Loolu ba ma koy wax du tey. Mais ñëwal ñu toog ci taabal ji ñu wax, te nga bàyyi ñii di la gëmloo naan la ay maîtriser nañ situation bi. Maîtriser wuñu dara, c'est ça la réalité. Loolu mooy dëgg. Les portes sont ouvertes pour ñu toog waxtaan. Parce que réew mi, ku bëgg réew mi.